Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataani xibaar seen des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Ñu ñëw si vidéo bu am solo gannaaw bu ñu ko gëjee dégg lool. Moom ancien maire bu Dakar di Barthélémy Dias génn na yëkkati ay kàddu jëmale ko si premier ministre Ousmane Sonko. Dinañ si ñëw ak réaction bu ama ama am solo te pertinent bi nga xam ne nag kii di Sandiogou daan na koy def si sortie bi Barthélémy Dias def, wax ne kii di premier ministre Ousmane Sonko bu ko yeboo mu xam ne ñaari opposant la am te génn na si boppam, muy ndóol gu metti gi fi am, waaye tamit ak vaar yi. Moom Barthélémy Dias moo yëkkati kàddu gu ni mel, xamal ko ne kii di premier ministre Ousmane Sonko na préparé élection yi nga xam ne nag si leen jëm. Dinañ si ñëw ginnaaw ba nga xamee ne sax ku si mel ni Khoureychi Thiam yëkkati na ay kàddu tontu Barthélémy Dias. Dinañ ko teewlu ginnaaw bi nag ñu déglu kii di Sandiogou mu def si jàngat bu ama ama am solo.
Moom ñaari opposant la am te bokkuma ci. Premier opposant am mooy ndóol. Waaw, mooy ndóol, te moom moo fi woote woon 2 weer mu lijjanti. Deuxième opposant mooy vaar. Moom mooy xool nag fu mu jëm ak ay vaaram. Wante fii kenn nelawu fi, fii ñëpp a yeewu. Donc moom ñu ngi koy xaar rek ci élection. Noo góorgóorlu ak ba ci egg, bu mu ci ma wutal ay galgal muy galgal, parce que loolu la kenn dul nangu. Te du ma peut-être gën a nekk ci mbir bi mooy ku ñu fal di Bassirou Diomaye Faye. Moom danaa tudd turam parce que moom mooy président de la République. Moom nga xoolaat taxawaayam, parce que lii bés bu jeexee moom su moytu ci moom lay gën a métti, parce que réew kenn du ko fooy. Waaw, yow nag yaa xam soo amee complexe waa ji, c'est complexe loolu moom seen bopp la. Wante yow la Sénégalais yi fal. Waaw, Sénégalais yi faluñu mala, yow la ñu fal. Soo munut nga xam ne ni munoo, dana nga leen wax ne nit ñi ka munut, mais nga bàyyi waa ji def du ko neex, di buum di buum, di jël ay doomu gor lañ tëj ci kaso bi, lañ toroxal. Loolu moom yàggatul. Moo tax man su mbokk yi nekk kaso danaa muñ leen, man xam naa kaso, muñ leen rek. Kaso moom goro ko moom. Waaw, muñ leen ne wante ñun nañ joxante loxo. Di ngeen ma dégg, di ngeen.
Voilà, ñu baal ñu, son bi amul qualité, mais dinañ ñëw rek résumé leen li mu wax moom Barth. Xam naa beneen yoon te ñu gars yi yor communication bi ñu ànd ak moom ñu góorgóorlu ci, ndax Barth nag daanaan la wurta wax ay wax yu mel ni ay tama. Juste après kàddoom yi, Khoureychi Thiam tontu na kàddu yu Barth yooyu, ñu dellu si waat.
Kii nga xamante ne yaay Barthélémy Dias, yow yaa tax tey may wax, waaye dafa jot nag tey ñu wax ak yow. Def naa ne sa wax mi ngi commencé bëri, yaa ngi wër koñ yi, bopp koñ yi, di mbel mbel rek, di mbel mbel rek. Dama wàcc léegi léegi ñu yónnee ma benn vidéo, ma gis ngay wër di attaqué kii nga xamante ne mooy le président Ousmane. Noppalul boobu ba léegi yaa ngi koy wax Ousmane, Ousmane, tontuwu la, parce que du sa morom, faloo ko, du sa interlocuteur, doo interlocuteur am, askanu Sénégal lay waxal. Moo tax boobu ba léegi tontuwu la, waaye ñun ñi nag ñoo lay tontu. Dafa jot tey, Barthélémy Dias, nga dem wuti liggéey. Politique du liggéey. Da ngaa bokkoon ci ñi nga xam ne dañu doon toog muy dox. Xam nga ne nag toog muy dox dafa jeex. Sa wax nag li muy bari yëpp, j'espère que bokkoo ci ñi nga xamante ne de par leur gestion ils ont laissé des cafards dans leur tiroir, parce que bu dee loolu, jàppoon ni jub jubal jubanti bi, xiir bi dina dal sa kaw. Askanu Dakar nag dañ laa wàcc ci sa jikko bu ñaaw, ci sa lâcheté. Loolu yëpp nga def ko ngir sa bëgg-bëgg bopp. Am nga ci droit, c'est ton choix, mais ce choix a été sanctionné deux fois de suite. Élection présidentielle, ñu duma la ci biir Ndakaaru bi, ci biir Sénégal. Élection législative ñëwaat, dàbbaliwaat, caw leen ay xiir yu saf sap. Waaye da ngaa fàtte wala nga la delloo si sa xel ki tax nga am Ndakaaru, muy le président Ousmane Sonko de Pastef, ni mu def ba dimbali la ci kattan suñu borom ba nga falu doon meeru Ndakaaru. Xam nga ni xam na yoon te du la soxla, ndax yow ku ànd ak yow daanu, ndax boobu ba léegi yaa ngi dem élection di daanu doublement, muy présidentielle ak législative. Kon xanaa ko ànd ak yow daanu. Dakar amoo leen fi benn député. Sur les 46 départements, amul benn département boo leen gagné. Ngeen wër di sàmm sa kàddu, sàmm sa kàddu, mujjee ñetti député. Le président Ousmane, avec le Pastef, on a eu 130 députés. Gis nga, nit da ngay xam sa bopp balaa ñu lay wax yaay kan. Je vais te donner un conseil, Barth: il faut mettre de la sportivité dans votre défaite.
Waaw. Barth, comme dab génn na doxantu wax ak sénégalais yi en tant que opposant boo xam ne jàpp na ne war naa wax, nee na nag gaañu am nañu opposant yi doy yu dul moom. Mu jàppee ne ñoom la ñuy opposé rek, juum nañu. Ndóol gi ne ci dëkk bi la ñuy opposé ak seen vaar yu mitti yi nga xam ne sénégalais ñu ngi leen di vaar, lu ñu fa waxoon te defuñu ko.
Waaw, xam nga li ëpp solo mooy ndóol gi ci dëkk bi. Ndóol gi dafa am lu ko sabab.
Lu ko sabab?
Dafa am ndóol gi du tey lañu ne ci dëkk bi. Dafa am lu sabab ndóol gi.
Yàgg na fi.
Non, gouvernement bi dañoo falu wax ñu ko.
Waaw.
Maanaam moom dafay ñëw di répété waat loo xamante ni bii premier ministre wax nañu ko, président de la république wax nañu ko, cour des comptes wax nañu ko.
Pourtant moom it yàgg nañu ko wax ci nguuru Macky Sall.
Ah waaw, ñëpp wax nañ ko.
Man yàgg nañu ko wax moom mi.
C'est parce que ndóol dafa nekk ci dëkk bi. Parce que dañu fal ay nit ñoo xamante ni ba ñu fi nekkee depuis 1960 ba naka ni liggéeyuñ, ki ci mujjee am alal ju bari ju ne may. Cour des comptes wax gisuñu Barthélemy ñëw wax ci, FMI wax gisuñu Barthélemy ñëw wax ci. Maanaam ñoom wane nañ ni réew mi ñoru leen. Parce que bu doon réew mi ñor na leen, ñu daal di jël bulletin de santé réew mi ne réew mi de ci état de santé bii la nekk, war nañ cee mën a wax. Mais seen yoon ci réew mi, seen jëmmi bopp moom moo leen intéressé.
Oui.
Parce que bu fekkonte ni bi tey da nga jël kaawu Pastef. Pastef ni ñu doon politiquer ñëpp dañ daan jël réew mi di wax ni état na wax sénégalais yi dëgg ci chiffres yi nga xam ne bii liñ ñuy wax du dëgg. Premier ministre Ousmane Sonko yàgg na attaqué état ci assemblée nationale di leen wax ne leen seen chiffres yi da ngeen ko falsifié, di ci wax wax yoo xamante ni bii bi ñu jotee nguur gi loolu da koo dëggal. Maanaam xam nga gis nga opposition da nga war a moo tax ma ne façon bi ñuy politiquer ñoom Barthélemy, politique bi da leen a romb. Maanaam yii ñuy def nii defe ne dem toog ci garage yi, dem toog ci kii yi, dem toog fee, dem toog fële, defe ne loolu moo leen di may dara.
Jaay ko di caaf.
Nit ñi jóg nañ foofu, nit ñi nekkuñu foofu.
Ah, Sonko nag da daan dem ci booy yi de.
Wa da daan dem ci booy, mais da daan wax ak ñoom ci réew mi, tolluwaay réew mi la daan wax ak ñoom.
Waaw.
Barthélemy bi mu ñëwee maanaam dafa wax wax joo xam ni ñi ko jiitu, ñi ñu jox réew mi dañ koo wax ba pare ba ne nañ wàññi train de vie de l'État pour indi ci ay saafara.
Muy metti réew mi. Waaye ba supprimer sax ay yenn kiiwu état.
Am yu bari yu ñu dindi, c'est pour woyafal yëf yi. Yaa ngi dégg?
Waay.
Kon kay ñii ñoo jiitu ci lool. Comprendre nga? Te terewut li mbir yi di metti yépp, li ñoom Macky Sall waxoon ne ceeb bi kenn mënu koo wàññi, kenn mënut a def li kenn, ñi ngi góorgóorlu di wàññi dund gi pour jéem a gën a alléger dundinu askan wi. Ñi ngi def lool.
Waay.
Du dëgg.
Si.
Léegi nag Barth li ci doy waar dafa wax loo xamante ni bi nee na day conseiller Diomaye, loolu moom moo ko mën, mais président Diomaye munu ko.
Moo man lan?
Waaw, moom moo mën loolu.
Moo man lan comme? Mooy lan?
Maanaam nit fal la nga taxaw ne faluma,
Ah waaw, dëgg la, xam naa li nga wax, waaw.
nga demaat élection mënoo gagner sa bureau de vote.
Xam naa li nga wax.
Comprendre dem élection mënul gagner bureau de vote am.
Ba pare ne yaa fal sa bopp.
Waaw, ba noppi nga taxawoon ne yaafal sa bopp. Yaa ngi dégg? Président Diomaye du wor Ousmane Sonko, xalaat du nekkut ci ay mbiram. Maanaam ñoom li ñuy jël def ko ay nguur ak yooyu, moom nguur tiitalu ko.
Maanaam yorul politique bu war daal.
Non non, nekkun ci ay wor, nguur tiitalu ko.
Waay.
Moo tax gis nga waa système bi ñoom amuñu problème ci wor, amuñu problème boobu.
Waaw, warante, waaw.
Moo tax ñu defee ne naan xam nga li ñu doon tuddee président, loolu nekkutoon président, buur la. Liñ daan def loolu du woon président.
Nguur, waaw. Moo tax moo tax kii daaw dox.
Moo tax président ne leen man li ma bëgg mooy premier ministre bu super fort laa soxla, bëgg ay ministre yu fort, ay DG yu fort, parce que am réew loolu la war a def.
Waaw. Yu fort, premier ministre bu super fort. Waaw.
Maanaam da waruñoo wax ne benn waay rek moo fort ci dëkk bi muy président.
Waaw, vraiment. Maanaam lépp dellu ci moom.
Maanaam président dafa wane ni lépp dañ ko war a partager. Moom mi ngi gérer li muy gérer, di ko gérer ci anam bu mucc ayib. Premier ministre mi ngi gérer li muy gérer, di ko gérer ci anam bu mucc ayib. Ay ministre am ñi ngi gérer li ñuy gérer, di ko gérer ci anam bu mucc ayib. Ay DG ñi ngi gérer li ñuy gérer, di ko gérer ci anam bu mucc ayib. Lii mooy am réew mooy dox normalement.
Ñoom dañoo xamoon kenn yor lépp.
Comprendre ñoom li ñu xam naan lii loolu doxut.
Boo nee forage laa bëgg sax, boo nee forage laa bëgg, ñu ne xaaral ma laaj président.
Amut benn réew mooy dem yëf ya doxul noonu. Waaw, boo nee forage laa bëgg sax ñu ne président ne xoolal fii nit ñi bu ñuy wax, bu ñu waxee ndox dañ naan Cheikh Tidiane Dièye, même courant bu ñuy wax dañ naan Jean Michel ñëwal taalal ñu fii.
Waaw. Xaaral ma laaj président. Cheikh Tidiane Dièye kenn dox Jean Michel, waaw waaw waaw, dëgg la.
Bu njëkk ba ñëpp kan lañ doon wax?
Waaw, Nga dëgg de. Macky Sall.
Nit ñi soppeeku nañ, xam nit ñi connecté nañ ci loolu.
Tey bu ñu ñëwee tali yi, dañ naan Macky Sall, Ila Touba Macky Sall.
Macky Sall, waaw.
Pourtant dañoo waroon a wax.
Luñ mës a wax rek dañuy wax ci doo dëgg sax ministre ba ko yor.
Waay waay waay.
Yaa ngi dégg? Mais tey fi mu toll nii, lu ñu wax, boo déggee ci mbirum ndox Cheikh Tidiane Dièye, boo déggee ci mbirum mbay ñu ngi naan Mabouba, boo déggee ci mbirum commerce ñu ngi naan Serigne Gueye Diop. Comprendre nga? Maanaam ministre bi directement la ñuy interpellé. Éducation Abdourahmane Diouf wala ñu wax Guirassy. Maanaam ministre ba ci boppam la ñuy interpellé. Boo déggee waxu sécurité, ñi ngi naan la Jean ba kii Baptiste.
Baptiste. Waaw.
Ah.
Dëgg la.
Donc foo dem ci yooyu lañ lay wax. Maanaam loolu mooy li nga xam ne mooy li président bëgg, te loolu moo commencé di am ci terrain.
Ku ne yaa ngi doxal daal.
Bi fi journaliste yi ne dañuy bàyyi ministre les communication, ne dañ koy tëb, ne ko faale wuñ la, taxawal ñun dem ci président. Président ne leen dalaluma leen.
Dellu Te moom, waaw, moom laa fal.
dem leen ci, dellu leen ca moom. Waaw.
Wax nga dëgg de.
Parce que loolu mooy nga jox nit cër bañ koo fa kasal, waaye jox nit cër ba noppi nag naan leen lu mu bañ ñëw leen ci man.
Waaw.
Bu fa defut dara yow bëgg lu ñu def. Yow bu ministre boo xamante ni président waxu fi barki dem yaay daal di ne am na yoo xamante ni bii ministre yi ñañ dem ñoom ci seen jëm bopp di ko inauguré. Paakan moom muy dem.
Waaye
Parce que loolu mooy li nga xam ne mooy dooleel ministre bi. Waaye président boo xamante ne bii looy romb, ah yow sa inauguré bi xaar ba bu ko laal, maa ngi dinaa ñëw inauguré.
Waaw. Buñ la yëgee nga ne ci benn gox di ko toj sax ñu wàcce la.
Waaw, waaw, foo doxal ñu ne ah diw de temps yi moom rek la ñuy tudd, mi ngi liggéey di tudd yow wàccal daal lay changé.
Wallaay wallaay, dëgg la de, wallaay dëgg dëgg de.
Comprendre nga? Maanaam bugguñu yëf yi dox. Léegi yow bu ñu gisee premier ministre buy liggéey ñu ne yaa suul na président ba, nu muy suulee président ba?
Waaw.
Ñuy yor projet di doxal projet nga naan suul na président ba. Fii amut ay suul suul président Diomaye ak suul président Ousmane Sonko, loolu nekkuñu ci.
Mais laaj ñii buñ naree
Xam nga ci luñ nekk, maanaam projet bu dox wala bu doxul, ci loolu lañ ne.
waaye léegi alaaj, ñii buñ naree continuer nii 2029, nu ñuy demee élection opposition bi, waaw, nu ñuy demee élection?
Ñii non, ñii seetaan leen rek. Nii lañ bëgg mën nañoo dem ba mën nañoo bàyyi de ba bar mën naa, parce que préparé wuñu pour sax taxaw pour nekk opposition. Fii kenn rek laa la xam nga, wax naa la ko fii, nee naa la opposition bii ma gis kenn rek moo ci dangereux, te nit ñi dañoo defe dañuy caaxaan, muy Amadou Ba.
Oui, ah, Amadou Ba jàmm ak njëriñ
Jàmm ak njariñ moomu nooy le dangereux, moom laa ci ragal mu tëb falu quoi.
moom rek nga ragal.
Mais booy dox ci kaw opposition bi, xamulu tax, parce que xam na ni matière amu fi. C'est que Amadou Ba dafa xam ni matière bu ñu opposé wu moo fi amul, moo tax kenn du ko jéppi.
Waaw, mi ngi neexal ñii de. Waaw, kenn du ko jépp. Waaw, maanaam ku meree fii mën naa dem ci Amadou, mer dem ci gaay yi.
Gars yi duñ ko jéppi. Non, kenn du ko jéppi.
Waaw,
Mi ngi naan nii rek di ci jàmm ak njariñ.
parce que baal jàmm.
Yaa ngi dégg? Mais booy yi xool leen rek, billaay seetaan leen, ci caaxaan lañ ne.
Ay ca macha Allah.
Billaay lii ñu def nii, defe ni lii mooy opposition. Lii ci caaxaan.
Jërëjëf.
Assane nee na Khoureychi warutoon a tontu. Nee na parce que Barth daanaka li Assane wax mooy Barth waxu fi dara, donc ku waxut dara waroo koo tontu.
Ah, loolu la Assane wax.
Waaw, loolu la lim jàngat, loolu lay firi. Nee na Barth da doon wëndeelu rek di naan ataaya.
Non non non, nee na kee
Yow yaa ko ci indil ay micro yëpp. Assane nee na da doon wëndeelu toog fii nee na daan ataaya, ñu di wax ay waxam opposition ñu koy tontu kii waru.
Nee na Khoureychi day ci ay détails la ne.
Xam nga Assane, mais loolu li booy di wax fattal ma foofu. Xam nga di mamaa ko Ousmane Sonko tontu wut, ah ñenn ñi nga xamante ne bi ñooy ministre kii yeeg yooyu kenn tontu wu ko. Khoureychi tontu na ko, amul problème. Khoureychi na fatt foofu parce que Khoureychi tamit dafa am lu tax mu bëgg a wan Barth ne ko man la ak yow. Moom it dafay am lu muy def léegi, dafa bëgg a wan Barth ne ko mbir mi du yàgg mais man ak yow la, maanaam combat boobu la bëgg a jël.
Wallaay,
Waaw, moo tax Khoureychi tontu. Waaw, wax dëgg Yàlla kuy dox di wëndeel ba naan ataaya ci kii toog ci bank di wax ay waxam.
macha Allah. Doy na waar de. Aywa.
Ana amit dafaal maa ko dégg.
Anta Fall tey dañ ko gëj a dégg.
Mu fi soof rek.
Macha Allah, jërëjëf.
Amit dafaal ñu ngi koy.
Yaa ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, mu nekk jàngat yu ama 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 am solo, analyse yu pertinent yi nga xam ne dégg ngeen kii di Sa Ndiogou def ko si sortie Barthélémy Dias bi nga xam ne nag amal na ko, nee na kii di premier ministre Ousmane Sonko bu leen yeboo ñu waajal élection, te nag nañ fexe ba bu ñu teg benn pexe ngir faagaagal benn candidat. Xam ne xëy na nag loolu moom bu ko waxee njot nañ ne boppam moo tax bu ñuy wax, ndax kat boo xoolee moom ba léegi nag am lente nag yoon moo tax maire bu Dakar bi mu ñàkk ko, te ba wattuwul tamit nag pour mu nekk candidat mën naa am problème, donte accès guñ si ñu ngi xaar incha Allah Yàlla may ñu fan wu gudd ba ñu fekk ko ba xam loolu ana naka lay demee. Mu ngi noonu moom Barthélémy Dias li mu wax mooy gars yi ñoom daal dañoo am opposant yoo xam ne du leen a doy sëkk sëkk opposant, muy VAR bi comme lu ñu fi waxoon te defuñu ko si li mu jàpp, wala ak li nga xam ne nag moo di ndóol bi réew mi nekkee, te mu wax ne moom Ousmane Sonko ne woon na bu ñu jëlee réew mi, réew mi dina neex, dina neex, xaalis dina am, ndaw ñi dinañ liggéey ak yu ni mel daal. Moo tax moom Barthélémy Dias mu yëkkati kàddu yu ni mel. Loolu nag bi mu amee, Khoureychi Thiam daal ni génn tontu ko moom Barthélémy Dias, xamal ko ne ko daal jamono bi li ko war, li mu war a def mooy dem liggéey te bàyyi wax ji, bàyyi Ousmane Sonko bi mu topp fu ne di yëkkati ay kàddu di ko jëmale si moom. Moom loolu la daal di xamle moom Khoureychi Thiam. Mooy noonu mu nekk daal ay waxante yoo xam ne dégg nañ ko fi mu njëkke nag di si ancien maire bi fi nekkoon di Barthélémy Dias, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko wax ko si gouvernement bi fi ne, mooy que ne daal ñoom nañu dañoo am ay opposant, ñaar la si lim, donte am na yeneen yu des, mën nañ ne moom mii ndax neen génn na si boppam, waaye ñaari doy sëkk opposant mooy ndóol gi réew mi nekkee ak tamit VAR bi nga xam ne daal moo ngi fi te du bàyyi benn yoon, ndax ay wax yoo xam ne waxoon nañ ko te ba léegi daal jàpp na ne defuñu si dara daal. Kon loolu moom lu ñu war a jëflanteel la mu nekk ay opposant. Mu ngi noonu, bokk na si ay xibaar ba tey wàllum kii taskatu xibaar yi. Ñoom nag nee nañ yëf yi nga xam ne daal teg nañ ko mooy métti na lool si ñoom, mooy si 13 mois président Diomaye Faye daal état daf leen maanaam bunduxatal, maanaam ay contrat yuñ dàq ak ay impôts yi leen Macky Sall mayoon te président Diomaye daf ko dindi, muy lu ëpp 40 milliards yoo xam ne daal taskatu xibaar yi bokk na si loo xam ne ñoom jamono bi daal dañ koy mettit lu. Mu ngi noonu, du ñàkk si xibaar yi guddi yi di leen si ñëw gën ko yaatal, gën leen ko faram-fàcceel. Tamit jëf.